Su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal ni ki démb si mbirum Farba Ngom. Gannaaw ba nga xamee ne nag fanaan na guddeem gu njëkk fële sa kaso ba, moom Farba Ngom ñu koy jiiñ lu toll si 30 milliards et quelque. Mu pare woon nag pour garantir lu ni toll, daanaka du ko jege, ngir ñu bàyyi ko ba ay mbiram gën a leer. Mu nekk nag loo xam ne jaaxal na sénégalais yi lool, ku nuy jiiñ ay milliards nga bëgg a garanti ay milliards. Loolu daal moo jaaxal sénégalais yi. Ñu toll si mën nañ ne 400 milliards ak lu tegal, ak ki nga xam ne daal mooy Tahirou Sarr, pare nañ ngir garanti pour rek éviter prison, maanaam rek pour ñu bañ leen a yóbbu prison, ngir ñu garanti xaalis bu ni toll. Seeni mbir bu demee ba leer naññ nag, ñu door la xool nu ñuy def. Loolu daal moo jommal sénégalais yu bare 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 bi ñu déggee xaalis bu ñu bëggoon a garanti daal. Tax na ñu si bari ne daal ñii, est-ce que nekkul ko ne nag ñu leen di jiiñ, est-ce que du nag laale nañ si, ndax xaalis bu ni toll moom ku ko dajale téye ko moom ko ba nar koo def lii nga xam ne moo di garanti boobu xaalis, ana fan lañ ko jëlee? Est-ce que nekkul nag li nga xam ne moo di alalu réew mi? Mu nekk daal loo xam ne doy na waar lool. Kii di Tahirou Sarr moom, comme niñ ko waxee, malgré la garantie de 400 milliards, moom pour éviter li nga xam ne moo di prison, Tahirou Sarr daal nañ koy placer sous mandat de dépôt, comme ni ñu ko defee woon ni ki démb kii di Farba Ngom. Ñoom ñëpp nag li ñu leen di toppee nekkul leen lu dul jël alalu réew mi pasar pasaree ko, wala daal xool dugal ko foo xam ne daal jàpp nañ ne nekkul dëgg, nekkul yoon. Looloo waral nag ñu daal leen di topp. Kon moom Farba Ngom ak Tahirou Sarr, kon jamono bi ñuy wax ak yéen daal, yoon daal na leen di téye. Ñu ngi xaar ba xam nag seeni mbir ana fan lay mujje, ndax liñ leen di toppee dina wér que ne nag ñoom ñoo jël alalu réew mi am déet. Lu si mën di xew rek, incha Allah dara du leen si rëcc. Jaa ngeen jëf.